Allah Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Mawlana Cheikhuna wa Habibuna Cheikhul Xadim, sunu borom subhanahu wa taala dolli nu ko fayal. Di am mbégte ak cawarte gu toll ne toog ak sang su tedd si muy Sëriñ Mamour Hamdi. Xam ngeen ne tey jii insha allahu taala barab bi dafa yittewoo def ay muxaadara, muy ay waxtaan yooyu dañu koy amal insha allahu taala ci weeru koor yi. Ajjuma june ñu am kuñ ca tànn mu ñëw ak nun ngir war ñoo leeralal lu lool danañu yokk ci sunu diine, lool danañu dolli pas-pas, leeral ñu loo xam ne bu ñu fi jógee it danañ ko mën a yóbbaloo insha allahu taala tam amal na njariñ. Mu mel ne ki fiy njëkk a jaar mooy Sëriñ Mamour Hamdi. Sëriñ Mamour Hamdi nag yaakaar naa buñ ko waxee rek taarifal na boppam, ñëpp xam nañ kan mooy jëmm ji, muy jëmm ju soppulu, jëmm joj yittem yëpp xam-xam la ak dundal xam-xam, yittem yëpp dox la ci liggéeyal maamam ci tool bii. Insha allahu taala moo ñu nar a defal tey waxtaan wi insha allah. Sëriñ Maam Mor di ku ngeen miin ci jotaay yu bari, rawatina waxtaan yi daan jàll ci jumaa ji, ku ko miin miin nga ko fa moom mii, ku miin waxtaan rek miin nga ko fa, te waxtu fa jaaree rek dana fa joxe lu ama ama am solo lool, nit ñi danañ ko jariñoo bu baax a baax ginnaaw ba mu fa jógee. Kon yàlla na ko Yàlla defal fan wu gudd wu ànd ak wér, kattanal ko, fecc aw làmmiñam te leeral aw làmmiñam ba lim yéene joxe ci barab bi sunu borom subhaanahu wa taala def mu mën a génn tañ mën koo jariñoo. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def insha allahu taala. Tey thème bi nga xam ni moom la jël muy mawdu bi nga xam ni moom la fas yéene jàllale, muy mawdu bu ama am solo bopp agsi nañ ci waxtoom. Mawdu bopp ñëpp mën nañ cee jariñ, muy Cheikhul Xadim ak weeru koor. Xam nga buñ ne Xadim rek loolu aw waxtaan la, waxtaan la wu beru wow mënees na ko waxtaane ay ati ati at te du xaaj du jeex. Buñ ne weeru koor mu doon beneen mawdu bopp dana taqali ko ba ca des, waaye kon bu ñu waxee Cheikhul Xadim ak weeru koor kon dañuy xam ne kon am nañ mawdu bu riis bu ama am solo bopp insha allahu taala moom moo ñu koy jàllaleel, moo ñu koy fas yéene leeralal insha allah. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne nii bu ñu déggee wax dañ koy mën a dañuy seet la ci ëpp solo ñu jëfandikoo te waxtaan wi insha allahu taala xam nañ ne léppay am njariñ, léppay am solo, ndax kii ñu koy defal mata na ko, te it kenn ku ne xam na ne ku jox yitte xam-xam la, ku fullaal xam-xam la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiix ba liñ fiy jëlee ñu mën koo jariñoo, mu doon aw yiw wow danañ ko ci jëlee te sunu borom laqal na ko fa yàqeegut. Su ko defee kon incha allah suñu Maam Moor ñu ngi lay jox kàddu gi, tafaddal mashkura.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak. Xam naa nag micro yi moom caméraman danañ xool nuñ ko lijjanti tuuti. Baax na def. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew ci jotaay bi yëpp, mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di leen siyaare bu baax ci weeru màgg wi ñu nekk muy weeru koor, di leen siyaare ci barab bu tedd bi ñu nekk muy néegub suñu borom subhaanahu wa taala.
Waaye ak barab bu sell bi ñu nekk muy néegu suñu borom ak bisub àjjuma bi nga xam ne ci la nekk, muy bis bi nga xam ne moo gën ci bis yi. Di ubbee kàddu yi ci siyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di siyaare bu baax it suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Salih mi nga xam ne mooy kilifa ak barab bi, muy jëf ju am solo jum fi jëfal lislaam, yoo xam ne ñi mii noon barab bi xam nañ ni fii baaxoo nañ fee def yeneen yu bokkut ak lii ñu fi dajale ci daaw ba ren. Mu jël ko jébbal ko suñu borom, donte suñu borom ko moomoon naka jekk sax, def fi ab néegub Yàlla, muy jëf ju rëy joo xam ne ndamul lislaam gépp la, di liggéey bu di lu am solo ci liggéeyub sëriñ bi. Di sant bu baax it mbokk yi nga xam ne ñoo fi féete, sëriñ bi teg leen fi, ñu nekkal fi jullit ñëpp, nekkal fi jullit ñi guddi ak bëccëg, di taxawu barab bi seen kem kàttan ci ngën gi taxaw. Ñu leen di ñaanal suñu borom mu fay leen yu bari, tàmbale ci sëriñ Saalix mi nga xam ne mooy jiite ajjuma yi, ak sëriñ Saalix mi nga xam ne it mooy jiite, mooy imaamu ratib bi, ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk di ko jàppale ci nodd gi ak mboolem luy taxawu jàkka ji ci daayira bi, muy jëf ju am solo joo xam ne ñu ngi koy jëf. Loolu lépp di ànd ak nag sëriñ Xaadim Tin mi nga xam ne mën nañ ne mooy jëwrini ñoom, moom moo naka jekk ku fi ñëw moom nga fi fekk, kuy demit moom nga fi ba. Ñu koy siyaare, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñi ngi ñëw di def seen doole wala seen xam-xam wala seen alal ci barab bi te di ko def te Yàlla rek tax. Ni ko Sëriñ Abdu waxee, tomb bi nga xam ne moom lañu bëgg a waxtaane mooy sëriñ bi radiyallahu anhu, Cheikhul Khadim ak weeru koor. Muy tomb bu am solo, ni ko Sëriñ Abdu waxee rek, loolu du ma ci dellusiwaat, lu bari lu ma ci waroon wax moom far na ma ko waxal, mu gën maa yombal rek ci tënk gi, ndax waxtu xaw naa xat tuuti. Kon muy lu am solo, waxtaanee sëriñ bi am na solo, waxtaane weeru koor am na solo. Bu ñu leen boolee nag muy sëriñ bi ak weeru koor, liñ ci jublu rek mooy lislaam delluwaay mënu cee ñàkk, nit ki faaw mu am ci lu muy dellu, ndax diine ji noonu lañ ci jote. Maanaam diine lislaam lu ñuy jokkalante lay doon, day jóge ci diw mu jóge ci diw, muy dem di wéy ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñu nee sëriñ bi ak weeru koor, liñ ci jublu rek mooy jullit bi nan la war a jàppee weeru koor, nan la ko war a dundale. Loolu nag ñu jël ci royuwaay Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, te buñ ci jëlee royuwaay sëriñ bi mooy jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy royuwaay. Jotaay yi yu am solo la, ndax baaxee na fu ne, waaye rawatina ci jamono ji ñu koy def muy bisub àjjuma di ginnaaw tàkkusaan, waaye ci weeru koor gi ñu nekk nga xam ne weeru ngëneel la, weeru tawféex la. Ginnaaw waxtu bi dafa xat nag, mën nañ koo teg ci ñeenti tomb rek bu dee xaj na fi, bu fi xajut saa yu waxtu wi waree, bu ñu waree tëj rek ñu tëj foofu. Ci tomb bu njëkk bi rek mën nañoo wax weeru koor wàccuwaay bi ko sëriñ bi joxoon, wàccuwaay bi mu ko joxoon. Te kon bu ñu ko déggee rek mooy kon ban wàccuwaay la ko ab jullit war a jox. Ñaareel bi it mooy sëriñ bi nu mu daan dundee ci biir weeru koor, nu mu ko daan dundale. Loolu it mooy rek ab jullit kon nu mu war a dundalee weeru koor. Ñetteel bi nag mooy ay ndénkaan, ay laabire ak njàngat wala ay jàngale yoo xam ne sëriñ bi def na ko mu jëm ci weeru koor, jëmee ko ci mbooleem njaboot gépp. Te buñ nee njaboot gi it mooy jullit ñi rek. Ci mujj gi nag ñeenteelu tomb bi bu dee xaj na fi ñu wax lenn ci ay may ak i teraanga yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal na ko sëriñ bi ci biir weeru koor. Ci ñeenti tomb yooyu rek laa yaakaar ne buñ ko ci waxtaanee dina war a doy. Bu dee bu njëkk bi te mooy wàccuwaay bi nga xam ne moom la sëriñ bi jox weeru koor. Wàccuwaay bu mag la ko jox, wàccuwaay bi mu jox jaam Yàlla yépp. Ndax xam ngeen koor dafa bokk ci ponk lislaam yi juróom yi nga xam ne mënu cee ñàkk. Lislaam bu doon mbaar ñu ne juróomi jën yi ko tee, koor benn la ci yooyu. Kon ab jullit mënut a ñàkk fonk weeru koor. Foofu rek ci ngay xamee ne sëñ bi mënut a def lu fonk ko. Fonk googu nag jéggi na ci sax li ko lislaam gàlloon moom, li lislaam gàll jullit ñëpp, moom teg na ci boppam lu raw loolu. Loolu nag feeñ na ci mbindam, feeñ na ci ay waxam, feeñ na ci ay jëfam. Ni mu jàppe woon weeru koor mooy fonkoon na ko fonk goo xam ne àggoon na ci buy ñëw mu bég ba ñi nga xam ne moom lañ nekkaloon ñëpp danañ xam ne sëñ bi mi ngi ci mbégte, mi ngi ci mbégte. Maanaam ñun ñii fi nekk buñ ne ñu woon sëñ Cheikh Salih dana fi ñëw fekk 18 heures wala 18 heures 30, mbégte mi ñu nekkee ba ba muy yegsi, wala ñu ne sëñ Muntaxa dina fi ñëw, mbégte yu rëy yooyu ñu nekkee mu ko raw fuuf, moom la sëriñ bi daan nekkee moom bu weeru koor di bëgg a ñëw. Buy demit mu nekk ci safaan bi mooy mu ku yëg ne rek am nga soppe bu sori ci sa xol boo xam ne mi ngi lay bëgg a tàggu di bëgg a dem. Noonu la ko jàppee woon ba gis ngeen ñaari xasida yooyu sax mu ci bind. Genn gi da ci doon teeru weeru koor, geneen gi mu ci tàggu weeru koor, muy xasida ak yaa xayra dayfin ak xasida ak yaa zal bushaaraati.
Muy ñaari xasida yu am solo yoo xam ne gis ngeen sëñ Basiru radiyallahu anhu bi muy nettali ci téereem boobu mu woowee Minanul Baaxil Xadim, di ci wax ci mën a muñ gi nga xam ne sëriñ bi mënoon na koo muñ. Muy wax ne sëñ bi de moom muñ kon loolu boo xam ne saa bu ndigali suñu borom yi taxawee, gisatut naqar, gisatut coono, gisatut mettit. Nit la woon koo xam ne rek bànneex bi muy jëlee ci jaamu Yàlla daana ko fàttaloo mboolem tiis ak mettit yi nga xam ne sëriñ bi daana ko nekkee. Ne nit la woon koo xam ne daawul jëndee dara diineem. Ne gis nga sax bu mu nekkee foofu ci Mayumba, ndax foofu la defee xasida googu. Xasida gi sëriñ baa ngi ko defee bi mu tukkee ci géej gi ba ci atum 1315, mooy ñetteelu weeru koor wi ko fekk ci géej gi, ñetteelu weeru koor gi. Weeru koor wi teru ci bisu altine, bi weeru teroo mu bind xasida gi di ko ci tatagal. Sëñ Basiru ne li mu doon nekk nekk ci ay métit, teewut bi koor gi ñëwee mu mel ne ku nekk ci biiru njabootam. Ne booba nag mi ngi ci tumuranke goo xam ne moom sëriñ bi nee na fa tumuranke yam foofu la tàmbalee jëm kaw, ndax yorul dara. Nee na fam ne yoru fa lu dul téereem yooyu mu yóbbaale woon, ndax dara du ko fa fekk lu dul li ko tubaab yi di jox. Te bi muy ne ci réew mi, buur yi ci seen bopp, buur yi nga xam ne ñoom mën nañ ne sax ñenn ñi ay jullit lañu woon, da nanguwutoon na laal seen alal, rawatina nag kon tubaab yi nga xam ne moom ñoom xamuñu sax luy lislaam. Nee na ci tumuranke googu la sëriñ bi nekkoon ba wax na, nee na sëñ bi wax na ne sax weeru koor woowu mu bind loolu day, bu dog jotee ndox ndox rek la am ci lu mën a doge ndox. Ne léeg-léeg daal mu dagg ci xob yi nga xam ne moo ko wër ngir jëfee sunna rek, ngir jëfee sunna, ngir bu dog jotee faaw ñu dog. Waaye nee na amutoon dara lu mu dogoo. Te loolu lépp coono yooyu li mu métti métti, booy xool xasida gi moom du feeñ benn yoon ci ne kii ko bind dafa nekk ci métit wala dafa nekk ci naqar wala tiis. Muy xasida googu mu tàmbalee yaasal yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, bi mu jeexee it ca mujjantal ga, ca kori ga, mu def geneen xasida gi nga xam ne moom la tuddee, moom la tàmbalee ci yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwari. Kon ñaari xasida yooyu la sëriñ bi def, benn bi mu koy teeroo weeru koor, benn bi mu koy tàggoo. Bi mu koy teeroo mu ci wane rek mbégte mu rëy moo xam ne am na ko ci gan gu mag guy ñëw. Bi mu koy tàggoo it mu ciy wane naqar wala tiis wala xol bu sawaru daal rek ci soppeem boo xam ne mi ngi koy wan ginnaaw, ak nag delloo gum delloo léppam ci suñu borom subhanahu wa taala. Xam ngeen sax sëñ bi, sëñ Bachir nettali na ko ne sëñ bi wax na ne weeru koor woowu noonu bi ñuy wori kori gi mu wori, nee na ci bisu kori gi, sëñ bi nee na bisu kori gi day ginaar gu ma defar ak genn ginaar gu ma defar ci bisu kori gi sax awma ko. Daan ne waaye sëñ Basiru teg ci ne sëñ Basiru, sëñ bi mag bëri na lool lu mu daan nettali kori googu, bu ko nettalee day muñ. Ne li ko ci gën a yéem mooy kori ga ko jiitu, kori ga jiitu, maanaam du kori gi weer yi, waaye kori ga gam fa njëkk a def. Ne kori ga ko jiitu muy 1312 ji, nee na loolu Tuubaa la ko fekk. Ne keroog mbooloo mi bari na lool ba sëñ bi muy génn di julli ji, do taalibe yi dañ doon njëkkante sax ngir bëgg ko lal sajaada gi. Waaye ca déwén sa fi mu ko fekk ci Gabon, nee na bi muy xëy di julli ji, genn ginaar gu mu defar ci bisu korite gi sax amu ko. Waaw, nee na ñaari kor yi wute lool ci moom sëñ bi. Sëñ bi neen sëñ daan ko nekk bari, nee na waaye sëñ bi nag dañu daan teg ne waaye li ko ci gën a yéem nag du loolu, li ko ci gën a yéem mooy xolam xàmmeewut ñaari korite yi. Suñu borom defal na ko ndimbal ci xàmmewut gii mu nekkoon ci biiru njabootam ci biir Touba ak gee mu nekkee Gabon, ñi ko wër ñëpp di ay noonam, xàmmeewu leen, ndax yëpp suñu borom rek la wéttali ko subhanahu wa taala. Loolu di wane fonk goo xam ne fonkoon na ko la. Gis ngeen sëñ Mat Lamin sax nett na ci kori googu mu sëñ bi woor ci biir bi mu nekkee ci géej gi ba bisu korite jot, mu xëy, nee na sëñ bi nee na bi ma xëyee ma def mboolem liñ digle ci bisu kori, mooy mos naa dara ba dog sama koor, waaj jàpp dem ba ca pénc ma fu mu mën a jullee. Nee na xam naa ne sax ku fiy julli ni moom néew fi, waaye ma xool ndeyjoor, xool càmmoñ, xool sama kanam, xool sama ginnaaw, gisuma kuy ñëw. Nee na ma doog ne kon naa julli, donte xamoon naa ne kenn du ñëw sax. Nee na bi mu taxawalee rek ñaari xale yu jigéen ñëw ba tolloog moom, xam naa li muy def xamuñu ko, ñu taxaw mel ne ku ko jàppee ab cinéma daal di ko ree. Nee na bu kàbbaree ñu reetaan, bu jàngee ñu xaqtaay, bu sëggee ñu di ko ree, di ko fowee ba ni mu jullee ba sëlmal. Boobu ak njabootam a ngi fii bari lool, waaye moom ma nga fa wéet tumuranke. Nee na bi mu sëlmalee mu wax suñu borom ne ko kat yaa digle woon ñu woor, woor naa ba koor gi jeex tey, tey la bisub julli, mboolem yi sunna digle te ñu war ko def ci korite yi def naa yëpp, waaj naa, jàpp naa, julli naa, def naa lépp. Lenn daal moo ci des loo xam ne defuma ko, mooy zakatul fitr, mooy muurum koor, asaka muurum koor moom génnewuma ko. Ne ko nag li tax génnewuma ko mooy dama ko amut, awma ko, te su ma ko amoon sax fii ma ne ñi lislaam wax ne ñoom lañ ko war a jox, gisuma fi ku ma ko jox. Ne ko kon nag maa ngi lay ñaan rek nga nangul ma koor gi te mottalil ma sama yéene. Xam ngeen ci la def ala inna nii arju minal waasi'il haqqi Bi jaahil muqaffa naasiril xaq bil xaq, xasida googu. Am na geneen gum def tam xalaf la xamante zakka. Loolu lépp di wane fonk goo xam ne rek sëriñ bi fonkoon na ko weeru koor. Xasida googu di yaa xayra dayfin feeñ na ci lool sëñ bi ni mu fonke woon weeru koor. Xam ngeen ci njëlbeen gi rek mi ngi ko tàmbalee ci yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi, la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi, muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Ci ñetti bayit yu njëkk yooyu sëñ bi fësal na ci bu baax ni mu jàppee weeru koor. Mooy ñetti mbir. Bu njëkk bi mooy gan la ko jàppe, gan mooy yaa xayra dayfin, mooy yow gën gi gan gi nga xam ne ataa bil bishri wal madadi, bi ngay ñëw indaale nga mbékk, indaale nga xéewal yu yaatoo yaatoo yaat. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi, maa ngi lay dalal, maa ngi lay tatagal, maa ngi lay yaatal. Kon gan la ko jàppee, te it gan la, ndax gan mooy koo xam ne day ñëw ci yow ab diggante, bu jeexee mu dem. Weeru koor mooy juróom-ñeenteelu weer ci 12 weer yi ñu xam ci at mi, muy ñëw di dem. Kon gan la, waaye gan la ko jàppee gan gu màgg gu jar a màggal. Moo tax mu ne ko laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi. Yàlla boo dañ yow weeru koor di ñëw di ñu gane si, boo ñëwee doon gan gu tedd ñu lay teral. Yow nag li ñu lay teralee mooy bi xirat taati wa sadadi, mooy ci ay jaamu Yàlla, mooy ci ay topp Yàlla, mooy ci ay jëf yu baax. Ne ko ndax yow say bëccëg deesu ci lekk, deesu ci naan, waaye li ñu lay terale mooy ay jaamu Yàlla, mooy ay topp Yàlla, mooy ay jëf yu baax. Kon gan gu tedd gu jar a teral. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi, mooy gan gu màgg gu jar a màggal, gan goo xam ne képp ku xam li nga làmboo ci ay xéewal rek dana la màggal. Kon ñett yooyu fës na ci ne gan la ko jàppee, gu màgg gu jar a màggal, gan gu tedd gu jar a teral. Xam ngeen gan la ndax Alxuraan sax wax na ko, ayaam maadudaat, maanaam ay fan yu néew rek lay ñëw te dem. Mu wax ko ne ko it ngay weer, ngay gan gu màgg goo xam ne gu jar a màggal nga, mooy muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashad. Xam ngeen Alxuraan weeru koor màgg na lool ngir yu bëree bëri. Màgg na ngir Alxuraan ci biir weeru koor la wàcc. Xam ngeen, gis ngeen ci Alxuraan inna anzalnaahu fii laylatil qadr. Ndax Alxuraan dañuy wax ne wàcc na ay wàcc yu wuute. Yi ci gën a fës rek mooy wàcc gi wàcc jóge ci suñu boroom subhaanahu wa taala, ñëw ci allawhul mahfuz, mooy wàcc gu njëkk gi ci gën a siiw. Alxuraan jëpp nekk foofu ab diggante ba neex suñu boroom, mu jógewaat foofu, jógewaat ci allawhul mahfuz, ñëw ci fi ñuy wax baytul izza. Baytul izza ne fa moom it diir ba neex suñu boroom. Wàcc googu sax la ñuy wax ne moo am ci guddi Laylatul xadr, ndax xam ngeen Alxuraan ñëw na ci Yonent bi sallam lu ëpp 20 at. Kon bu ñu nee wàcc ci guddi Laylatul xadr lañ ko wàcce, daa am wàcce gu ñuy wax. Moo tax anzala ak nazala dañ koy wutale ci Alxuraan. Bu ñu nee anzala mooy benn yoon la wàcc, inna anzalnaahu fi laylatul xadr, ci genn guddi gi rek lañ ko wàcce noonu. Mu ñëw kon ci guddi googu. Loolu kon te Laylatul xadr feeñ na ne ci biir weeru koor la ne. Kon loolu rek tax na weeru koor doon lu màgg, lu jara màggal. Biir Laylatul xadr googu it nekkaat ci biir weeru koor, muy xéewal gu suñu borom baaxee xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ginnaaw ñoom duñ dund lu bari, mu baaxee leen. Ginnaaw ñoom li ëpp ci ñoom 75 duñ ko weesu 75. Ku ci àgg 100 mooy gudd nga fan lool, macha Allah. Mu suñu borom defal leen genn guddi goo xam ne ku ci jaamu Yàlla da nga ci jëlee yoolub xayrun min alfi shahr, muy 1000 weer, muy 80 at ak ñett ak lu teg. Kon ku ci fekke ñaari yoon Laylatul xadr rek daanaka day mën a am, bu lee ñetti yoon day jege, day dund lu mat ci ay tuyaaba moom dana am lu mat 200 at. Suñu borom baaxee ko kon xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir ñi leen jiitu woon ñoom dañu daan dund lu bari, ngir mu fayee leen ko ñoom, dimbale leen ko. Kon loolu it nekk gi mu nekk ci biir weeru koor tax na weeru koor doon lu màgg lool ci biir lislaam. Kon mu doon lu màgg, waaye mu jàll ci biir xasida gi it wax ci yu bari ci ay njariñ yoo xam ne weeru koor indi na ko, am na ko ci biir jullit ñi. La zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min al xaladi. Yii yëpp sëñ bi da koo jël di ko way, waaye ay yii yëpp yónni soosam jàngale ba noppi la ne ko Yàlla boo dañ yow weeru koor boo ñëwee di far suñuy bàkkaar. Ku ne xam na ne yónni soosam wax na ne jullit juróom gu ne ak moroom ja, ajjuma ju ne ak moroom ja, weeru koor wu ne ak moroom ja, bu ci nit wattandikoo bàkkaar yu mag yi dañ koy jéggal bàkkaar yu ndaw yi, maanaam rëcc rëcc yu ndaw yi. Aljumaatu ilal jumaa, asalawaatu, déedéet, Asalawaatul xams wal jumaatu ilal jumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna iza jtunibatil kabaa'ir. Buñ wattandikoo bàkkaar yu mag yi, suñu borom da ciy jéggale yu ndaw ndawaan yi. Kon weeru koor day ñëw ngir far ay bàkkaar. Xaadi aw taarin mooy ngay ñëw di faj suñuy aajo. Xam ngeen ci Masaalikul Jinaan sax bi sëñ bi di jàngale waxtu yi ñuy nangoo ñaan ak ñi ñuy nangu seen ñaan, boole na ci nu mu ko waxee sax, musaafirin wa saa'imin lil fitri, ki nga xam ne dafa tukki ak ki nga xam ne daa woor ba ba muy dog. Te xam ngeen sax na ci wax yonent sax mu wax ne lis saa'imi inda fitrihi da'watun la turaddu, lis saa'imi inda fitrihi da'watun la turaddu. Ki nga xam ne dafa woor buy dog, lu mu ñaan foofu suñu borom dina ko nangu. Moo tax ñuy taamu sax nit ki buy woor ba ngoon muy dog. Moo tax mu wax ko ne ko Yàlla boo dañ di ñëw di faj suñuy aajo, ndax weeru koor weer la woo xam ne dañ ciy faj ay aajo. Wax ko ne ko wasaafiran kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan li zawil ihsaani bi safadi. Di ci junj it li Yonent sallam wax ne saa bu weeru koor ñëwee dañuy tënk seytaane ba nga xam ne jullit ñi jaamu Yàlla dina leen gën a yomb. Iza jaa ramadan futtihat abwaabul janna wa ughliqat abwaabun naar wa suffidati shayatin. Loolu Yonent sallam waxoon, saa bu weeru koor ñëwee dañuy ubbi bunti aljana yi, tëj bunti sawara yi, tënk seytaane yi ba nga xam ne jullit ñi, jullit bi lu ko tënkati léegi rek bànnee xam la ak bakkanam, ñaari noonu yooyu ñoo ko dese. Waaye noonu bi gënoon mag moom muy seytaane tënkal nañ ko ko. Kon loolu lépp yu sëñ bi di tudd la ci njariñ yi nga xam ne weeru koor indi na ko. Wa musiban kulla ahzanin nadiqu biha fi dahri afidatan yaa musiban nakadi. Xat-xat yëpp yoo xam ne suñuy xol daana ko yëg, boo ñëwee mu dem. Te xam ngeen alaa bi zikrillahi tatma'innul xulub. Yu bëree bëri yoo xam ne rek tudd na ko ci njariñ yoo xam ne weeru koor amal na ko jullit bi. Loolu nag njariñ yu bari yooyu moo taxoon sëriñ bi mu bëgg weeru koor, bëgg gu mag googu ngeen di gis mu koy tudd fu mu toll. Inni uhibbuka hubba zaati zaata labin min maliki fika isalam bila awadi, inni uhibbuka hubba zaati yaa amali. Yooyu yëpp yu bari yu mu wax ci weeru koor, di ko wax bëgg goo xam ne bëgg na ko ko ngir xéewal yu bari yim koy indil. Inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghishin, bëgg goo xam ne dara raxu ci, dara dara néew ci lu dul bëgg gu sell rek te Yàlla rek tax. Kon loolu li ñuy tënk ci tomb bu njëkk boobu rek mooy daal sëriñ bi ñett yooyu la jàppe weeru koor: gan gu màgg gu jar a màggal, gan gu tedd gu jar a teral, gan gu bëri ay njëriñ boo yoo xam ne jullit bi saa bu ñëwee war na cee profito def ci kem kàttanam bala mu ko rëcc. Xam ngeen ne am na ñett yu mu doon tudd, ñett ñi muy wax ne perte nañ, tuskare ñeel na leen, boole na ci ku weeru koor ñëw ba mu dem te suñu borom jégalu koy bàkkaaram. Jullit boo xam ne weeru koor fekk na ko fi ba dem te texewut, assuré wut aljanam, farut ay bàkkaaram, kooku moom perte na ba bokk fi kaw du fekkaat, wal iyaazu billah. Kon li ñuy jàpp ci tomb bu njëkk bi rek mooy jullit bi ñett yooyu la war a jàppee weeru koor: gan gu mag gu jar a màggal, gan gu tedd gu jar a teral, gan guy ñëw te indaale sëriñ bu mag boo xam ne walas na cee fexe ba am ci bala moo dellu. Ñaareelu tomb bi mooy rek sëriñ bi nag nu mu daan dundee ci biir weeru koor. Leen li feeñ na ci njëlbeen gi, bi ci njëkk mooy rek ni mu daan dundee ci weeru koor mooy sëriñ bi daan na ko teel a waajal. Daana def bu barax lu ñëwee Sha'ban, rajab sax, rajab, ilayka xat tubtu fii Sha'ban an rajabin mujaddidan fii ka fashhad lii, mujaddidan fii ka fashhad lii bi tarkidadi. Daana ko tàmbali bu rajab ñëwee mu tuubal Yàlla ne tuubal naa ko, bu Sha'ban ñëwee mu yeesalaat tuub gi, bu Ramadan ñëwee mu yeesalaat tuub gi. Kon daana ko yeesal ci tuub. Ngeen xam ne nag tuubug sëriñ bi, tuub day lu mënta ñàkk ci jaam. Suñ borom moom ak koo mën a doon it muy sa borom, ak koo mën a doon muy sa borom, tuub mënta ñàkk ci. Xam ngeen sëñ bi muy jàngale sax li ñuy wax maratibu tawba, bi muy jàngale ne tuub yi dañoo wuute ba màggee ci ñi nga xam ne ñooy mushahidun yi, lam ci wax wa tawbatul mushahidina tajri min ghafalatil qalbi xawfa zajri. Ñi nga xam ne dañoo àgg foofa ci seen borom moom, li ñuy tuub seen borom ñoom du doon bàkkaar bu ñuy jëf nii, waaye benn seconde wala lu ko gën a néew bu seen xel dem ci dara lu dul suñ borom, loolu dañ koy tuub. Sëñ bi moom la muy woowee tuub loola leneen la, waaye rek daal tënk bi mooy rek bu jubee dana gën a yeesalaat pas-pasam, donte du màggal mukk, dana gën a feddale ak laxasaayam, donte jamono ju ne mi ngi ko doon feddale. Kon daana ko waajal ci noonu, waaye daana ko waajale ci di soññu. Moo tax wax na ko sax ci biir xasida gi: ilayka xat tubtu fi sha'bana an rajabin mujaddidan fiika fashhad lii bi tarkidadi. Tuubaloon naa Yàlla ca weeru rajab, tuubalaat naa ko ci sha'ban muy baraxlu, ñëw nga yow weeru koor, maa ngi koy yeesalaat tuub googu. Na nga ma seeral, fashhad lii bi tarkidadi, na nga may seeral ne kat bàyyi naa lépp loo xam ne naka sudul noonu la. Sëñ bi nag li muy woowee naka sudul noonu moom, yooyu mooy yi nga xam ne ku ci jot texe àdduna ak alaxira, yooyu lay woowee naka sudul noonu moom. Waaye daan na ko waajalee it ci soññu njaboot gépp ci ñu góorgóorlu bu barax la jotee. Sëñ Basiru nee na Saa bu baraxlu jotaan sëñ bi jotaay bu mas a def rek am na wax joo xam ne daanaka daawut jóg te waxu ko fa. Mooy daana wax mbokk yi ne leen na ngeen bàyyi xel ci seeni xol te xam ne kat benn noonu la ab jullit am, mooy seytaane. Seytaane moom nag xam na ne muy iblis, xam na ne bu koor gi ñëwee dañ koy tënk. Looloo tax buñ tollee ci baraxlu day profité fexe ba ci xoli jullit ñi ñi mu ko mën ñëpp mu jëmbat ci seen xol yi ay naka su dul noonu yoo xam ne bu ko jëmbatee bu ñu àggee ca weeru koor ga bu ñu koy tënk day fekk loolu mu jëmbatoon tàmbalee sax. Bu boobaa yéen da ngeen di am jafe-jafe yi buddi ko ci seeni xol ngir mu set, ngir seeni xol mën a set ba ngeen mën a taataan leer yi nga xam ne moo yëg seen borom. Moo tax nee na saa bu baraxlu jotaan rek jamono ju ne sëñ bi daana soññu njaboot gi ci ñu gën a yeesal seenu tuub, gën a bàyyi xel seen diggante ak seen borom ngir waajalee ko weeru koor googu. Waaye it bu koor gi ñëwee daana ko gën a def sëñ bi moom ci gën a feddali ak laxasaayam, maanaam gën a yokk ay jaamu yàllaam, lu mu daan def noonu da ko daan gën a yokk. Za tawbatin fika aydan madiyan abadan bi zikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Saa bu weeru koor ñëwee daal daana gën a yokk li mu daan def. Xam ngeen sax ci mujj xas dëgg wax na ko ca ne wajal hadal yawma yawma mudiyi bima tuhibbu wa tarda abadan bila iltifatin. Ca mujj gi sëñ bi wax na ci loolu. Loolu lépp di wax rek ne saa bu koor gi ñëwee jullit bi moom lim daan def ci lu baax, moo xam jàng alxuraan, jàng xasida, ay naaf, ay nawaafil, sàkk sarax, lu mu daan def lu ne rek bu koor gi ñëwee war na koo yokk ngir jëmmi koor gi, war na ko yokk ngir jëmmi koor gi. Sëñ Basiru it nee na sëñ bi bokk na ci ni mu daan dundalee biir koor gi mooy ñi nga xam ne ñooy tarbiyewu ci kër gi, bu koor gi ñëwee mboolem lu mu leen daan defloo da koy yokk. Te nee na ci ñaari xaaj yi la leen xaajoon, ñi nga xam ne ñooy daaray kaamil gi, mooy ñi jàng alxuraan fu ñu toll kaamil yi bis bu set ak di ko bind, ñooñu saa bu koor gi ñëwee sas yi da koy yokk, da koy yokk. Ñeneen ñi nga xam ne dañoo ne ci liggéey bi, ñooñu tam liggéey bi waxtu yi ñu daan liggéey da koy gën a yokk. Nee na te li mu ci jublu rek mooy biir koor gi moom kenn du am jamono jooy feex ba doo def dara, ndax boo feexee rek seytaane ñëw wettali la. Nee na nag ak jotaay yi nga xam ne da ko doon def ak mbooloo moom day fexe ba bu koor gi ñëwee ñëpp a koy teewe, mbooloo mépp dañ koy teewe, te sëñ bi day gën a yokk jotaay yooyu noonu. Waaye it sëñ Basiru nee na saa bu ñëwee daana, saa bu ñëwaan daana soññu njaboot gépp ci ñu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla yi, gën a góorgóorlu ci di teewee naafile yi. Waxtu julli moom da ko jëlale, waxtu julli juróom moom sëñ bi du ci maslaa sax moom. Am na rek benn bëkk nekk boo xam ne li mu ko féetale woon mooy toppatoo gan ñi. Nee nañ am na bis sëñ bi ñu julli ba sëlmal, mu sëlmal laaj ko rek, xam naa soxla woon na ko, mu mel ne julli si wut, mu woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko ndax da ngaa jógee ci sang, da ngaa ba say mbokk fekk si ma ngir bëgg a fowee diine, ne ko lii bu mu amati wala nga abal ma kër gi. Te kooku ku jege woon sëñ bi la, koo xam ne àggoon na ci gan ñëpp wala boog ñu bari ci gan ñi moom la ko féetale woon. Yooyu moom kenn waxaale wu ko, bu julli jotee farata ñëpp la ñuy dem, waaye naafile yi nee na day soñ ñëpp ci ñu di ko teewee ci. Ak it nag yokk ay ndimbal yi mu daan jox, nee na lépp loo xam ne ku woor dina ko soxla ci ndimbal, ci wàllu lekk, ci wàllu naan, sëñ bi daana ci bëri loolu lu mu koy joxe. Ba nee na ndog yi sax jamonoy koor gi yëpp mën nañu nee na mboolem ñi dëkkoon ci njaareem googu ak ñi waroon sëriñ bi ñëpp ci kër sëñ bi lañ daan ndogu see. Nee na fu ñu toll ndab yi ñi ngi koy taaj. Sëñ Basiru nee na guddi gi xeeti naan yi ñuy def muy bisaab yu ni mel, nee na yu baree baree bare lañ ci séddale ci kër gi. Mbana yi nga xam ne ci la ñuy tàngal café ak ataaya, nee na xale yi du fay lu dul dañoo dem ba waxtu wi nga xam ne naan daganatut, mooy dañoo dem ba xadd jeex, mooy ñi ko wër ñépp foofu lañ doon xewlu se. Kon loolu it liñ ciy déggee mooy gën a joxe ay ñam, fonk joxe ñam lu am solo la ci biir weeru koor. Te xam ne sax yoon sax wax na ne bu nitu man fatara sa'iman kaana lahu mislu ajrihi wala yanqus zalika min ajri sa'imi shay'an. Képp koo xam ne woor na ba dog jot nga jox ko lum dogoo, da nga am yool bu toll ne ba mu am, te yow mi ko jox la nga ciy amee du ko yàqal dara moom mi nga xam ne dafa woor lam cey jëlee. Nee na gan ñi it noonu lañ daan bare ci kër sëñ bi mu di leen toppatoo. Waaye jëflante bi sëñ bi daan jëflanteeg nit ñi ci biir weeru koor, sëñ Basiru nee na bu weeru koor wi ñëwee sëñ bi da koy gën a yokk. Nee na daanaka doo ko fekk fu dul ne moom sëñ bi bu nekkul di jàngale rek yaa ngi ko fekk làmmiñam moom fu mu toll mi ngi tudd yàlla wala mu jàng alxuraan. Nee na koor gi sëñ bi daanaka du tëju, daanaka diggante yu gàtt ci lay fatu, waaye li ci ëpp day ubbi. Joxe bi nee na day koy gën a yokk. Képp ku ñëw wax ko lu jëm ci mbiri aada yi dalay wax ba gan gi dem, bañ génn ci weer wi daal. Ni nga xamee ni bu weer yi jubee loo ko wax mu ne la gan gi di ñëw taluñu dara ndax gan gi ñëw. Bu weer yi ñëwee it buy bëgg a dem ku ko wax mu ne la gan gi suñ gan gi fi nekkoon day tàggoo fi ne ci loolu rek lañ nekk. Mooy lu jëm ci ndimbal yi ak weeru koor gi daal ci leneen, waaye ku jëm ci leneen ci mbiri aada yi ak mbiri àdduna yi mu wax la nga bàyyi bañ génn weer. Nee na ak tabam tamit mës sa dañ mukk, waaye bu weeru koor ñëwee sëñ bi daana yokk lool lim daan dimbalee nit ñi. Te loolu xam ngeen yonent sallam Seydina Ibnu Abbas radiyallahu anhu wax na ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon tabe ci ñëpp, waaye nag bu weeru koor ñëwee ci la daan gën a tabe, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naafile yi sëñ Basiru neen noonu la ko sëñ bi fonke woon. Bis bu set mooy jiite gee ci mbooloo mi, waaye bu leen jiitee ba noppi moom day dugg ci kër gi, mooy jiite waa kër gi, soxna yeeg soxna yi murid yi ñu ci bari nee dañuy ñëw, nee na sëñ Basiru neen dañuy ñëw di barkeelu si jullik sëñ bi, mu ne ci mihrab bi di jàng ñuy dégg, ñu ne ci ginnaawam. Nee na teewut tamit mbooloo mi moom wutal na leen imaam joo xam ne moo leen di jiite naafila. Xam ngeen ba li ci ëpp ci naari gànnaar la ko daan jële. Nee na daan na ci sëñ bi daan na ci charte lool mu doon ku mokkal Alxuraan mokkal gu wér, ku set am njàng, ku mën tajwid, ku mën tajwid, ahkaam tajwid yi ku ko mën gu wér. Xam ngeen Abdullah ibn Aybi daan na jiite lu yàgg, mujj bi Sajjaad nekkoon na fa, Abbaad nekkoon na fa ginnaaw bi it. Ñu ñëpp ay naari gànnaar la ñoo xam ne daan nañ jiite naafila fii ci Njaareem ci nekkuk sëriñ bi. Nee na moom muy sëñ bi moom di naafilal waa kër gi. Loolu lépp di wane ne kon it naafile yeeg xeeti jaamu Yàlla yooyu yëpp rek yu mat a bàyyi xel la ci jamonoy weeru koor wi. Kon daal tënk bi rek mooy bu weeru koor ñëwee moom dana gën a yeesal, dana gën a yeesal kóllëre gi dox digganteem ak Alxuraanul karim, dana ko gën a jàpp, dina ko gën a téye. Bëri na loolu yu ci sëriñ bi def ci biir loolu. Xam ngeen sax sëñ Mat Lamin nettali na kaamil boobu leen sëñ bi doon binduloo woon, te nee na dafa bàyyi ba ci 27 fan ci weeru baraxlu, bañ ne fekk gannaaw suba la ñuy séntu weer wi, mu wala ne leen weer wi xëy na tey. Ne leen nag li ma bëgg mooy jox leen ay kayit, ngàbbu ay kayit neen ci loo xam ne leen kayit yi li ma ci bëgg mooy balañ ma ne weer wi feeñ na ngeen ma ne ab kaamil a ngi nii, ngeen bindal ma ko ci kayit, ndax man ngeen ko? Nee na ñu ne waaw mën nañ ko, mu leen ay ci dem leen. Sëñ Mat Lamin nee na bis mu jëkk bis boobu sax binduñu, ndax daanaka dañoo la des ci bis ba dañoo nekkoon di xool nu ñuy séddoo kayit yi, ku ne xam fooy tàmbalee ak fooy yem, ngir kii fi muy yem ak fekkee tàmbalee ci bopp xët wa. Nee na ci ñaari fan yi lañ ko bind, laata weer yi feeñ ñëw nañ jébal sëñ bi kaamil bi, xam ne koor googu ci la doon jàng Alxuraanul karim. Loolu lépp di wane rek ne fonk gum fonk Alxuraanul karim, ngir it Alxuraan ci biir weeru koor la wàcc. Kon bu ñëwee mu war koo mën a fonk bu baax a baax, dolli ci it fonk googu muy fonk Alxuraan doon lu am solo, ndax Yonent bi sallam wax nañ ne weeru koor wu ne rek daana nafaraat Alxuraan mook Seydina Jibril alayhi salaam. Kon loolu ni sëriñ bi daan dundalee weeru koor mën nañ koo tënk ci loolu rek, te mooy daana koy waajalee ci buy ñëw mu yeesalaat pas-pasam digganteem ak suñu borom subhaanahu wa taala. Mboolem xeeti jaamu Yàlla yim daan def ci biir weeru koor, bu koor gi ñëwee da koy yokk, waaye gën a fonk Alxuraan ak ndimbal yi nga xam ne nag jullit ñi dañ koy yittewoo, mu di leen ci jàppale kem kàttanam. Kon jullit bi it, jullit bi saa bu weeru koor ñëwee jamono ji war naa bàyyi xel ci yooyu, lu mu daan def ci lu baax mu yokk ko kem kàttanam, lu mu mën ci gën a jàpp Alxuraan ak ñooñ Alxuraan mu def ko, lu mu mën ci dimbale kum tane it mu bañ a xeeb dara te di ko def te Yàlla rek tax. Maanaam di ko dundal daal, maanaam di dundal weeru koor ak di soññi ci ñu dundal ko, sëriñ bi noonu la ko daan dundalee. Ñetteelu tomb bi mooy rek nag lenn ci ay ndénkaan yoo xam ne sëriñ bi jàngale na ko mu jëm ci weeru koor, nuñ ko war a jàppee. Bu njëkk bi mooy gën a yittewoo Alxuraan. Xam ngeen am na jotaay bu mu def ci 25 ci weeru Shaaban, ci tomb yooyu mu doon bind ci njaareem, bind shahru Ramadan, bind Alxuraan, ndaa ne leen shahru Ramadan, shahru Ramadan, ne leen juróom-ñetti araf la, aljana am na juróom-ñetti bunt, ne Alxuraan juróom-ñaari araf la, sawara am na juróom-ñaari bunt. Ne bu shahru Ramadan mi ñëwee muy weeru koor, képp ku fonk Alxuraan mi, suñ borom dina la tijjil juróom-ñetti bunti aljana yi te dootu ko tëj, te dootu ko tëj mukk, tëjal la juróom-ñaari bunti sawara yi te dootu ko tijji mukk. Ne leen kon bu weeru koor ñëwatee muy shahru Ramadan, na ngeen ci fonk Alxuraan mi. Kon loolu lu am solo la, te xam ngeen loolu da ko delloo ci xadis bi Yonent bi sallam wax ne Alxuraan ak weeru koor bu ëllëgee yawmal xiyaam dañuy ràmm ci kanam suñu borom. Maanaam nit dana ñëw ci kanam suñu borom, ñu war ko xisaab, ñu def jëmm ñëw na ko suñu borom, kii kat fonkoon nañu ba ñuy nekk aljuna, aljana, ba ñuy nekk àdduna, ba ñuy nekk àdduna fonkoon nañu, ñu ngi lay ñaan nga tin ñu ci moom, nga rus ñu ci moom. Xam nga loolu bari na xeeti jaamu Yàlla yu ko Yonent sallam wax ci lu mel ne jullik yoor yoor ak yooyu, lu mel noonu am na ci. Waaye it bokk na ci yi ci sëriñ bi digal njaboot gi ci weeru koor gi mooy ñu xam ne weeru koor, ñu xam ne koor rek, koor lees mën a jaaree la ci yoon wu gaaw ngir am ngërëmu suñu borom subhaanahu wa taala. Xam ngeen sëñ baa ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan, yaakaar naa wax na ko sax ci Tazawudu Shubaan: amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama, li anna fil jannati baaban la yaqib Fiihi siwa ahli siyaami, fiihi siwa ahli siyaami fahtasib. Ne kat na nga xam ne, na ngeen xam ne aljana, na ngeen xam ne koor bokk na ci gën a gaaw ci nit mën a jaar ngir am ngërëmu suñu borom subhanahu wa taala. Ne aljana am na fa buntu boo xam ne, aljana am na fa buntu boo xam ne ñii woor rek ñoo fay jaar, ku dul woor doo fa jaar. Te xam nga loolu Yonent sallam moo ko wax ci xadis ne aljana dafa am buntu boo xam ne ñi ngi koy wax Rayyaan, ne Rayyaan bu ñu àggee dañ koy ubbi, ne ana ñi daan woor, ñu ne ñu ngi nii, ku ca bokkoon da nga mën a wuy, ñu ne jaar leen, jàll leen, suñ jàllee ñu tëj ko, keneen dootu fa jaar, ngir terale leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoo daan woor ci weeru koor. Sëriñ bi wax ne kon na ngeen fonk koor te xam ne bokk na ci li gën a gaaw lu ngeen mën a jaar ngir am ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala. Waaye it bokk na ci lim ko daan, lim ci jàngale mooy daan na junju, daan na soññu ñi nga xam ne ñooy jullit ñëpp ci ñu bàyyi xel pay gu rëy gi nga xam ne mi ngi leen di xaar ci koor gi nga xam ne moom la ñuy wooral seen borom subhanahu wa taala. Xam ngeen ci xasida googu mu tënkee fii shahri ramadan ami alshash, fii shahri ramadan ami alshash, mooy bi mu demee njaareem ba ca déwén sa, xasida googu mu tënk nga xam ne araf yooyu la ko tënkee. Wax na ci lu bari ci ay xéewal yoo xam ne mi ngi xaar ñi nga xam ne ñooy woor weeru koor te di ci sàmmonteeg li ñu bëgg ko ci sàmmonteel. Mu wax ca njëlbeen ga ne lii mbir la moo xam ne suñu borom moo ci bégal, wala boog Yàlla na ci bégal ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñëw di siyaare si ki bind xasida gi muy sëriñ bi, moom moo ko bind. Daan ne ak jullit ñi, ñeneen jullit ñëpp rek ñi nga xam ne it tënku nañ ba mënuñoo ñëw. Indi bayit yi ca mujj ga mu wax ne ci bayit yi ci bis bu ñu waree ci bisu korite gi, wax ne suñu borom mi ngi koy ñaan, suñu borom defal na leen ko. Ca njëlbeen nga xam nga wax ne ca faaza allazina xaafazu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam, ne kat texe ñeel na ñi nga xam ne sàmmonte nañu ko woor weer wi nga xam ne mooy weeru koor, di weer wi nga xam ne bihi ughliqa baabun lil iyaam, saa bu ñëwee bunti mbugal yi dañ koy tëj. Mboolem koo xam ne woor na ko te Yàlla rek tax, na xam ne texe mi ngi koy xaar ëllëg ca suñu borom subhanahu wa taala. Yarawna afdala futurin fil qubur wa fil qiyamati min al mughni al kabir. Leen seen borom di fayee mooy ngën gi ndogu gi leen seen borom di terale ci ñaari barab yi la leen koy jox, mooy bu ñu leen dencee ci seeni bàmmeel ak bu ëllëgee yowmal xiyaam ba ñëw ci kanam seen borom ngir mu àtte leen. Daal di leen di wax bu baax ci yi nga xam ne mi ngi leen di xaar ci ay xéewal. Lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa xawmi furxataani birtiqaa'i. Na ngeen xam ne kat yéen gaañ yi, yéen ñi di woor, maa ngi leen di ndokkeel. Na ngeen xam ne am ngeen ñaari mbég yu mag yoo xam ne mi ngi leen di xaar, yoo xam ne it ci kanam rek la jëm. Xam ngeen loolu yoon sansa moo ko jàngale ci ab xadis, moo ne li saa'imi farxataani, farxatun inda fitrihi wa farxatun inda liqaa'i rabbi. Ki nga xam ne kat moom dafa woor am na ñaari mbég yu ko suñu borom jagleel. Benn bi mooy bu dokkee, buy dog, beneen bi nag mooy bu ëllëgee ba bu dajeek suñu borom subhanahu wa taala. Te xam ngeen suñu borom waxoon na ci beneen xadisul qudsi ne lépp lu jaam bi def moo ko moom ba mu des koor, koor moom maa ko moom, wa ana ajzi bi, moom bu may fay damay sotti rek. Bokkut ak yi ñuy wax naan ku def benn bu baax ñu fay la 10 wala ñu fulal la ko. Ne koor moom damay sotti rek man ci ni ma mel. Mooy li ko sëñ bi di wax rek, samadu xalasalti li fi ramadan maalumtu min ko xablahu bi fayada, mooy da ngaa sotti rek mu wéy. Mooy suñu borom moom buy fay ci mbaax gi rek lay fayee. Sa ta'lamuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Ne leen da ngeen a baax bay woor weeru koor, waaye da ngeen xam ne seen borom moo leen gën a baax, moo leen gën a tabe, moo leen gën a mën a terle. Na ngeen xam ne koor gi ngeen koy wooral, bu ëllëgee yawmal xiyaam bu leen ci fayee, mboolem li ngeen doon def ci lu baax di ngeen ko xeeb. Shakartumullaha ala shahri siyam satadxuluna jannatan duna iyam. Sante ngeen seen borom ci wooral ko weer wi nga xam ne moom la leen digal, waaye na ngeen xam ne bu ëllëgee da ngeen dugg aljana ci lu amul benn naqar, lu amul benn tiis, lu amul benn jafe-jafe. Ak yu bari yoo xam ne mi ngi ci xasida googu, ku ci bëgg lu yaatu rek mën na caa dellu, ginnaaw waxtu mi ngi jege. Loolu lépp sëriñ bi di ci junju li nga xam ne mi ngi xaar jullit ñi bu ëllëgee ngir koor gi nga xam ne ñu ngi ko doon waral suñu borom subhanahu wa taala. Waaye it sëñ bi bokk na ci yim ñu jàngal ci biir weeru koor mooy junj na njaboot gi ñu bàyyi xel ci nit ki bu bëggee woor, ñu xam ne maanaam koor daa am ay normes, maanaam koor daa am yu tax mu baax daal, daa am yu tax mu baax. Moo tax ci Masaalikul Jinaan ngeen di wax suma muy wax ne summa siyaam fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat la taghtarir fa rubba saa'imin ma al jamaa Laysa lahu fiihi siwal majaa. Ne kat koor nag yemul rek ci ñàkk lekk ak ñàkk naan. Nee na koor yemul ci ñàkk lekk ak ñàkk naan rek, ndax daan ne bëri na, bëriwaana wala boog léeg-léeg mën ngaa gis koo xam ne dana xiif mar, bu xëyee buñ ne jàpp jot na du lekk, bañ ne dog jot na mu doog lekkaat, diggante bi du fi lekk du fi naan, te kooram googu amee wu ca lu dul xiif boobu mu ca jële. Laysa lahu fii siwal majaa wal iyaazu billah. Ne bëriwaana ñuy woor ñoo xam ne seen koor ga jëlee wuñ ca lu dul seen xiif boobu ñu ci jële. Xam ngeen loolu lu yomb xam la. Yonent sallam jàngal nañu ne man lam yada qawla zuri wala amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. Képp koo xam ne bàyyiwul wax ay neen ak ay caaxaan ak wax nag su dul noonu, suñ borom amul soxla ci mu bàyyi xiifam boobu, mu bàyyi lekkam ko ak naanam. Mooy xiif beeg mar bi suñ borom soxlawu ko. Mooy lam ca jubloon mooy bu ngeen xoolee ba mu ñuy digal weeru koor la mu waxoon mooy la'allakum tattaqun. Weeru koor kat digal nañ leen ko, farataal nañ ko ci yéen ni ñu ko farataalee ñi leen jiitu woon, ngir lan? La'allakum tattaqun, ngir ngeen mën cee jëlee ak ragal Yàlla. Maanaam jaam bi mu mën a jëlee ragal Yàlla ci biir weeru koor. Loolu képp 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 mooy li tax suñu borom digal ñu weeru koor, waaye jubluwu ci xiif bi, jubluwu ci mar bi. Waaye li mu ci jublu mooy ñu jàngatee ci. Mooy bi ci nit ki di njëkk a jàngatee mooy mu xam ne am na kilifa. Jullit bi li mu ci njëkk a jàngee ci ndigal loolu mooy mu xam ne am na ku ko sañ a digal, ku ne ko bul lekk mu wax, mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala, bul naan mu bañ a naan. Waaye jullit bi dina ci jàngatee dëggu, yamale wéet ak wétaliku ci lépp loo ne. Ndax kenn ku nekk ci ñun bu xiifee dina bëgg lekk, dina bëgg naan, waaye bu ko neexoon dugg néegam tëju lekk naan, nit ñi ci biti duñ ko xam. Waaye am na keneen ku muy bàyyi xel, muy suñu borom subhanahu wa ta'ala. Loolu bu demoon ba jullit bi teewlu ko ci mboolem lu muy jëf, ni mu bàyyee xel ci ne lekk ak naan gi suñu borom mu ngi koy gis, mu bàyyi ko xel ci deri nit ñi, bàyyi ko xel ci alali nit ñi, bàyyi ko xel ci diggante jëflante bi nit ñi, kon du jaxase kenn, du rambaaje kenn, du fumiste ci diggante kenn, te du jël mukk alal ju moomut. Ndax day xam ne bu ko nit ñi xamut tamit am na ku ko xam, ko xam ne bis dina ñëw mu taaj ko ne ko lii yaa ko defoon te du ko mën a wetti. Loolu bokk na ci yi ñu jàngatee ci biir weeru koor ak ndimbal yii ñu ciy def. Nit ki bu wooree ba bëccëg mu xiif, mu xam li xiif di saf, waaye mu bàyyi xel ci ne am na koo xam ne moom lii da koo dëkkee. Maanaam ñun xiif bi ñu nekkee nii, am na ñoo xam ne dañ koo dëkk, bu ñu xëyee bu ñu yelwaanu duñ lekk, bu ñu leen joxut duñ am luñ lekk. Rawatina ñii ne ci mbedd yi, ñu jàpp ne ñu seeni xel wàññeeku la, wala ñoo xam dañoo néew doole. Kenn ku nekk ci ñun ci koñ bi mu dëkk xam na fi ñoo xam ne ñii seen loxo jegewut bay jox seen, jegewut a jot seen digg ginnaaw. Ñooñu war nañ di leen bàyyi xel ci lu mel noonu, ñu xam ne xiif ak mar bi ñu nekkee ci koor gi ñoom dañ koo dëkkee. Te am na ci ñoo xam ne ay gor lañ yoo xam ne laa yasaluuna naas ilhaafan, duñ ñëw mukk di laaj wala bokk bu ñàkkee pexe rek. Yooyu kon ay bind la yoo xam ne jullit bi bu koor ñëwee yooyu daa bokk ci yim ci war a teewlu. Mooy mu xam ne am na boroomam boo xam ne bu ëllëgee dina ko taaj àtte ko. Mooy mu xam ne lu ko suñu borom jox da ko koo dénk, lu mu ci lekk wala lu mu ci jëflante moom moo ko moom, lu mu ci denc nag bu faatoo ñeneen jël ko muy seen wërsëg, lu mu ci def ci lu baax nag bu ëllëgee moo ko moom, lu mu ci denc moom bu fi jógee moom perte na ko ci waxin. Kon lam ca jëf ci lu baax rek, moo xam ci yoonu Yàlla la ko def, dimbale ci ay jaamu Yàlla, loolu mooy la nga xam ne fàgg na ci ay tuyaaba ngir bu ëllëgee suñu borom fay ko ci subhaanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi wax ne kon nañ xam ne koor gi yemul rek ci lekk gi ak naan gi. Mu mel ne biñ ko waxee loolu dañ koy mu mel ne bu waxee loolu dañ koy laaj kon dëgg-dëggi koor mooy lan. Mu wax ne fa sawmu an yasuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Ne koor dëgg mooy nit ki cëram yëpp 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 dañuy wan ginnaaw lépp loo xam ne mën na koo faab bi xëcc ko ba jëmee ko ci ay caaxaan. Di leeral lool nag li mu ci bëgg a wax ne am sik ani nazari lil xaraami wal mashi wa sam'i ma al kalaami. Na nga téye, na nga fexe ba bul dox mukk jëm ci lu araam, bul xool lu araam, bul wax lu araam, bul ko diglu. Bul wax lu araam, bul diglu lu araam, bul xool lu araam, bul dox jëm ci lu araam. Nee na loolu ci koor gi la bokk. Waaye bëgg a woor bëccëg gépp nga yendoo ko ci loo xam ne daganut, waaye jàpp ne lekkoo naanoo rek, kon loolu bokk ci koor. Bëgg a woor it bëccëg gépp nga bëgg koo def rek ci lu mel ne passer sa temps ci li nga xam ne moom bañ nañ ko ba ñun sax dañ koy woowee dàq koor. Koor moom da nga dul xam buñ ko dàqee fu mu jëm. Waaye liñ bëggoon rek jullit bi bu ñëwee mooy mu xam ne diggante la boo xam ne da cee war a profité bala mu ko rëcc, ndax da cee war a profité bala mu ko rëcc, ndax Su ko nga xam da cee war a profité rek balam koo rëcc, ndax su ko rëccee xëy na mën na ko bañ a dabuwaat. Te it fi mu ne amul kenn ci ñun rek koo xam ne am na lu ko wér ci ne bu déwénee ci waxtu wi koor gi dina ko fekkaat. Amul kenn ci ñun fi mu ne koo xam ne mën naa déwén sax sori na, waaye amul kenn ci ñun koo xam ne fi mu ne leer na ko ne suba dina woor. Amul kenn ci ñun koo xam ne la woor. Ginnaaw nag mbir yi noonu la demee, lépp kumpa la, kumpa gu tege ci kumpa gu tege ci kumpa la. Li ci gën mooy jullit bi lu agsi rek mu def ci kem kàttanam bala mu ko rëcc. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ digle. Moo tax sëñ bi ne koor dëgg mooy nit ki day fexe ba cëram yépp ñu sori lépp loo xam ne dafa araam. Daal di ci leeral nag ne bul xool lu araam, bul ko diglu, bul ko wax, bul dox jëm ci. Ba jéggi loolu sax ne wa kulli fikratin razilatin kama, wa kulli fikratin razilatin kama amsakta an aklin wa shurbin ulima. Ni nga bàyyee lu araam loolu lépp, da ngay fexe ba sax xalaat bu ñaaw sax nga def sa kem kàttan ba bu mu teew ci sa xol. Saa bu ñëwee ci sa xol nga dàq ko ci musu ci saytaane, ci tudd suñu borom subhanahu wa taala. Kon yooyu yëpp sëñ bi leeral na ci jullit bi fi mu war a mën a jaar ba am yoolu koor bi nga xam ne moom lañ digge ci koor te dara du ko ci rëcc. Waaw, kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci loolu. Waaye sëñ bi yamul sax ci digal jullit ñi ni ñu war a bàyyee xel ci jamonoy koor gi, waaye jàll na sax ci buñ dogee ba noppi. Yii ma doon wax ci bëccëg gi moo taxoon muy wax, waaye jàll na sax ci waxtu wi nga xam ne bu dog jotee ak bu xadd jotee. Mu wax ne jullit bi biñ koy xiifloo ci bëccëg gi am na lu ñu bëggoon ci moom. Xam ngeen ci nit Yàlla yi dafa am ay jumtuwaay yu ñu doon jël di ko tarbiya nit ñi, ni ko sëñ bi jàngalee, nga xam ne mooy waral sëriñ bi yore taalibe yoo xam ne ku ci nekk ak wet gi mu ko jaarale. Kii mu koy tuddloo Yàlla lu bari, kii mu koy naafila lu bari, kii mu koy woorloo lu bari, kii mu koy zikkarloo lu bari. Ndax day xool ku ne tawati xol ji ko dal. Ki nga xam ne ci misaal tawati rëy da koo dal, kooku bu ñëwee mën nañ ko yalwaan loo, mu jaar fii di yalwaan. Loolu dana dindi ci xol bi lépp loo xam ne am newoon na ci rëy wala yëg boppam wala xeebaate. Ki nga xam ne dafa tàmmoon sëmbartal làmmiñam ci wax naka sudul noonu, ci jëw, ci waxi caaxaan, li ci ëpp dañ koy tuddloo Yàlla, jox ko ay tur, mu sax ci ay istigfaar, ay salaatu ala nabi, lim yu bari yoo xam ne làmmiñam woowu, au lieu mu koy jëmale ci ay caaxaan, da koy jëmale ci loolu. Ki nga xam ne ci misaal dafa bëggoon lekk lool, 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 xam naa sant ndaw wala yooyu, kooku li ci ëpp ay koor lañ koy digal, ay koor yi ngàttañ li, muy bëri lu muy woor ba mën a not bakkanam ci loolu. Ndax bakkan li mu bëgg rek ci wet googu nga koy jaar ngir mën koo not. Muy wéy. Ki nga xam ne dafa tayal bëgg ay nelaw yu bari, ñu koy naafileloo guddi. Moo tax sëñ bi wax fii ne na ngeen xam ne xiif boobu daa am leneen lu muy def ci seeni xol, lu bokkut ak rek ngeen ne woor nañ waaye bu dog jotee rek dog jot na. Waxuñu jullit bi bu dog jotee. Wax dëgg, weeru koor dafa, boo xoolee fii ci Sénégal ni ñu koy dundee, rawatina ci suñu wet gii, bari na ci kër yoo xam ne yàq gi ëpp na ci, yàq gi ëpp na ci. Maanaam waxtu dog bu ñëwee da ngay xam ne lii moom yàq la, ndax duñ ko lekk. Te ñun fii li ñu wutaleeg waa sowu bi mooy ñun xamuñu denc lekk fii. Fii maanaam xamuñu denc lekk. Fii moom bu jeexee dañ koy wetti wala ñu jox ko xar yi, wala xam naa xar yi sax defuñu ma dara, waaye damaa bëgg wax rek ne yàq gi daal am na, yàq gi. Te yàq moom bañee nañ ko fu ne, waaye ci weeru koor dañuy wax ne in azuma zaman wal makaanu azumat taat wal isyaanu. Jëf yi ñi ngi ëppante tuyaaba wala ëppante ay bàkkaar ci jamono yi ñu ko jëfee ak ci barab yi ñu ko jëfee. Maanaam yàq suñu borom da koo araamal, bañ ko, waaye yàq ci biir weeru koor moo gën a, moo yées. Ni nga xamee ne jëf lu baax jamono ju ne la baaxee, waaye def ko ci biir weeru koor moo gën. Moo tax kon war nañ di yemale xéewal liñ ciy def, baa ku ci desalit mu xool ku mu dendal koo xam ne yittewoo na ko, mu jox ko te Yàlla rek tax. Di bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi, di bàyyi xel daara yi, di bàyyi xel ñi nga xam ne ay néew, dañoo néew doole ak ñi ne ci jàkka ak ñooñu ñëpp. Ñu xam ne weeru koor daal weeru dimbalante la, weeru jàppalante la. Moo tax sëñ bi di wax ne wala tukassiru suxuura wal futuur mumtali, wala tukassiri suxuura wal futuur mumtali al batni fa tuxramal ujur. Waxtu xadd ak waxtu dog bul bëri looy lekk, ndax nee na soo ko defee loolu dana la xañ bu baax a baax ab yool. Loolu yomb naa xam, ndax xam ngeen, sëñ bi sax wax na ne malaayka yi saa bu am murit bi nga xam ne dafa sóobu ci yoonu Yàlla, saa bu lekkee ba biir ba fees wala muy ku bëgg lekk, bu koy def ñoom dañuy jooy ngir yërëm ko, ngir xam ne kii moom mën a gut a dem. Ndax saa biir moom saa bu feesee rek borom tëdd ak noppal ak nelaw mooy njëkk a ñëw ci xelam. Xiif moom daa bokk ci li mu dimbale nit mooy mu mën a sawar ci jaamu Yàlla. Moo tax sëñ bi wax ne képp koo xam ne feesal na biiram ci lekk ak naan, bëri la ay nelaw, kooku dana xam ne moom mala yi rek ñoo yem. Wa kullu man amla batnahu ta'am wa aksara shurba alayhi wal manam fa Innahu ma'al bahimati stawa is fatahu xayrun kasirun fatawa. Képp koo xam ne kat feesal na biiram ci ak lekk ak naan, bëgg ba passé waxtoom yépp ci ay nelaw, na xam ne moo ko bàyyi may ñooyam, ñoo koy tane sax, ndax ñoom kenn topp leen dara. Moo tax boo léegi nga gis Alxuraan jàng ñu ne dana am ñoo xam ne sax danañ mujj ne ak a neexoon ñu bokk ci bàyyi may rek, bañ a bokk ci nit ñi, ndax xam nañ ni yëf yi bu ñu ko calculer du baax, te faaw danañ ko calculer. Moo tax mu wax nag ne sëñ bi ne am na ci ñoom, ci nit ñi ñoo xam ne sax wa ba'duhum ya'kulu aklal baqari waxta futurihi waxta saxari. Am na ci nit ñi ñoo xam ne kat waxtu dog ak waxtu xadd boo leen fekkee ñuy xewlu, dañuy mel ne lenn ci mala yi rek, lu mel ne nag wala yooyu, maanaam ni ñuy jëfandikoo day mel ne daal daa am lu ñuy njëkkanteel. Te fi mu ne nit ki fi mu ne waxtu yu mu baaxoo xiif, saa bu jotee dina xiif. Maanaam fi mu ne ki xaddee maanaam ñaari poti laax ak ki xaddee benn pot bi wala xaaju pot bi ñoo yam, waxtu yu mu war a xiifee bu jotee dina xiif. Te lekk gu ëpp gi li ci mën a aju dafa bari, li ci mën a aju dafa bari ci yoo xam ne mën naa indi jafe-jafe ci koor gi. Moo tax nit ki mu yamale ak lekkam bëgg nañ ko lool, rawatina ci biir weeru koor. Moo tax sëñ bi wax ne a'azana Allahu min al-ghururi wa kulli ma yadurru fi duhuri. Yàlla nañu suñu borom musal ci woru ak ci lépp loo xam ne rek day lor nit ki ci ak dundam, day lor jullit bi. Li koy lor mooy mu ne ci mbir di ci sonn kem kàttanam, foog ni mi ngi ci yoon wi, fekk nekku ci yoon wi. Xëy lekkoo naanoo, waaye ba nga lekkoo naanut nag teewut jëw nga fi nangami nit, xas nga fi nangami nit, wax nga fi nangami mbir yoo xam ne amoo ci lu la leer, teew nga ci nangami jotaay yoo xam ne xam ngeen ne jotaay yii moom li sëñ bi wooy majaalisu saxaawa ci la bokk. Ndax majaalisu saxaawa yi léegi mooy yooyu sëñ bi doon tere ca tazawudu sixaar, naan wattandiku majaalisu saxaawa, na ngeen wattandiku jotaay way texee di. Loolu jamono ji ñu toll nii lu ñuy xoolaat lay doon. Jotaay yooyu du doon rek jotaay boo ñëw toog nii, ba ci yi ñuy def ci internet bi am na ci yoo xam day dugg ci yooyu, moo xam ci WhatsApp bi la, moo xam ci Facebook bi la, moo xam ci yeneen yi ma tuddul la. Waaye nit ki léeg-léeg mu dugg ci fenn def fa nangami minute wala nangami waxtu yoo xam ne bu noppi woon teg téléphone am xalaat moom lu mu fi jëlee fii lu jëm ci diggante ak boroomam baa ci diineem, zéro lay doon. Léeg-léeg sax mooy zéro lay doon, ndax ab safaan da ko caa toppe. Kon loolu it jullit ñi war nañ ko bàyyi xel, ñu xam ne yooyu wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Maanaam bu ngeen jugoon di lim xéewal yi leen seen borom defal, du ngeen ko mën a matal. Muy internet yeeg yi xew léegi yooyu yëpp xéewal la yu suñu borom baaxee mbindeef yëpp. Jullit bi nag li ko ci war mooy mu xool moom nu mu koy dëppale ak pas-pasam, nu muy fexee ba yokk ci ab gëstoom ci wàllu diine, nu muy fexee ba jokk ci ak mbokk, ndax léegi jumtuwaay jokkoo la bu am solo ci wàllu mbokk, nu muy fexee it ba tasaare ci lu baax, lépp loo xam ci lu baax nga tasaare ko, waaye lépp loo xam ne ab safaan nga daw ko sa kem kattan. Kon lu jëm ci majaalisu saxaawa it loolu ci la bokk, moom ci la bokk ci lu amu sikki sàkk ne maanaam néew ma internet bi la, waaye mënees na ko faa fekk laa bëgg a wax, mënees na ko faa fekk. Bi nga xam ne nag moo ci mujj, ndax waxtu mel na ne liñ ma waxoon xam naa ay 5 minute moo ci war a des, mooy rek lenn ci ay may ak i xéewal yoo xam ne sëñ bi wax na ne suñu borom defal na ko ko ci biir weeru koor. Bi ci njëkk mooy wax na ne mbooleem li mu doon wut ci suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom ma ngi ko defal ci biir weeru koor. Shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna walil ida qad xamaa, ne sama weer wii di weeru koor de suñu borom defal na ma ci barke boo xam ne li ma doon wut lépp am naa ko ci, te notal na ma ci samay noon. Wax na yéen ne suñu borom defal na ko ci loo xam ne féete na kaw mbooleem xeetu jaamu Yàlla gu ab jullit wala nit ku baax doon def di ko ci sàkk. Yaqulu li shahru siyaam muxjila sa'yin wa xiyaam wa fawqa ajri zi xiyaam inda xadimin quddima. Loolu wax ne lim ci jëlee ci ay xéewal féete na kaw mbooleem lu nit doon dox ci lu baax di ko sàkku ci tuyaaba. Waaye wax na it ne mbooleem nit ñu baax ñi lañ doon wut ci ay yiw, ci ay daraja, ci ay maqaama, nee na suñu boroom subhaanahu wa taala defal na ko ci weeru koor wi loo xam ne wedem loolu ñooñu. Yaquudu li shahru rabi'il awwali wa ramadaanu mufhiman kulla wali. Nee na weeru koor ak gàmmu yim ci jëlee na ci xéewal yoo xam ne wedam loola képp koo xam ne nituk Yàlla nga, képp koo xam ne am na maqaama moo doon wutee ci suñu borom, mooy amee na ca lu rëy a rëy loo xam ne rek kenn xamul fu mu yem. Waaye xam ngeen ne Alxuraan ji muy wax malakanil xuraan, xam ngeen li ko suñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax bari na loolu, wax na ne loolu ci biir weeru koor la ko suñu borom defale. Ilaya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa shukuri ana, ilaya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa shukuri ana. Ne suñu borom kat jox na ma, may na ma alquran ci biir weeru koor, xëccal na ma ko, ñoddil ma ko, indil ma ko. Kon nag jot na sëkk fi mu ne may sant suñu borom, sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Waaye xam ngeen gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon lu mag loo xam ne dañuy wax ci yoonu sufiyanke ne nit ki nga xam ne mooy dox ci yoonu Yàlla fekk àggagut ci gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxaran, weesoogut yàqule, weesoogu ko, wala iyaazu billah. Saa bu demee ba gis ko jaxaran moom mooy yàqule, moom weesu na ci mbiram. Xam ngeen sëriñ bi ci ak njëlbeenam bëggoon na ko lool. Bu ngeen di xool mbind yi mu doon bind, rawatina bi mu nekkee Touba, njëlbeenu Touba, shawq ak ishq gu mag gu mat, maanaam namm ak mar gu mag gu mu am ci yonent bi sallam da ko day feeñ ci mbind yi. Saa buy bind da ngay da ciy fës bëgg gum ko bëgg, bëgg gum bëgg a dem Makka, bëgg gum bëgg a dem Madina, bëgg gum bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen ba ci xasida googu, xasida gi waa Hizbut Tarqiyyah jàng-jàng mu neex mi, xasida Sëriñ Muntaxa gi, Fathul Fattah. Waaw, xasida googu nga xam ne sëñ bi ci Tuubaa la ko bindee, ke Sëriñ Muntaxa tuddee këram gële mu def ca kaw. Gis ngeen sëñ bi wax ne ko ca biir: kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu, kabura azza kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Ne kat yàgg na maa bëgg di sàkku, di am yaakaar yow suñu borom ci rek gis sama sang bu tedd boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag xam naa ne moom maa ngi koy sàkku ci yow, xam naa ne yow suñu borom loolu mooy sàkku moom lu jafe-jafe-jafe la, waaye xam naa ne jafewut ci yow nag, xam naa ne yow mi ma koy sàkku yow jafewut ci yow, kon maa ngi koy sàkku ci yow. Gis ngeen ba ci xasida ala man alayya, gis ngeen salaatan turini huna wajhahu ayaanan li yashfiya qalbil jarih. Waaw, bëri na yu ko sëñ bi wax, xam nga yaminu rabbi liqaahu ahab ilayya min mili buyutiya zahab, yu bëree bëri yi muy wax ci ne gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu dajale woon àdduna feesal ko ba mu fees dell ak i sama kër yëpp ñu feesal ko or, ma gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko gënal ak yu dul yooyu. Waaye bëgg googu li mu ko doon bëgg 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 bëgg, wax na ne ci biir weeru koor googu ci la ko suñu borom njëkk a defale mu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaxaran goo xam ne dara du ci ay nelaw, du ci ay dara. Loolu Sëñ Basiru nettali na ko, xam ngeen ne ci atum 1311 muy ay sachin ci Touba ci la ko njëkk a gisee, wara a sitrin raqiqin shaffaaf. Nee na lu mel ne benn rideau dox seen diggante moo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu di ko seet. Xam ngeen loolu sax Sëñ Abdulaat radiyallahu anhu nettali na ko ay yoon, nettali na ko ay yoon ci wala boog nettali na ko ci gise boobu mu gise woon yonent sallallahu alayhi wasallam, wax ko li mu bëgg, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko li ko ci nar a fekk daal ci ay mettit ak i naqar. Sëriñ bi xamal ko ci tënk rek, sëriñ bi xamal ko ne ko moom bindul ruugi, waaye su ko suñu borom mënee garanter ruugi moom jomam attan na liggéey bi moom. Wakaana xan samadu xat awsalta li fi ramadan maarumtu min ka xablahu bi fayadaan. Ne ko kat la ma doon sàkku ci yow indi jox nga ma ko ci biir weeru koor bi nga ma koy joxit da ngaa sotti rek mu wéy, mooy da nga cee boole xéwal yu baree baree bari yow suñu borom, kon maa ngi la ciy sant. Loolu lépp xam ngeen bari na, wax na ne kun fa yakun suñu borom mi ngi ko joxee ci biir weeru koor ak yurut yooyu yoo xam ne rek ay xéewal la, ay teraanga la, ay may la yu mag yoo xam ne sëriñ bi wax na ne suñu borom mi ngi ko joxee ci biir weeru koor. Kon su ma doon tënk, ndax mel na ne waxtu wi ñu ma waxoon 3 minutes rek moo ci des, ndax 19h05 la ma sëñ Saliou waxoon te 19h da jot na, ngir ma bañ a xaabaabal ci waxtu wi rek. Bu ñu doon tënk rek dañuy wax ne daal tomb bi ñu doon waxtaane muy sëriñ bi ak weeru koor, tomb bu mat a waxtaane la, rawatina ci jamono ji ñu nekk muy jamono weeru koor, ndax dina tax jullit ñi man cee jariñoo ba xam nu ñu jàppee weeru koor ak nu ñu ciy jariñoo. Am na solo it ci barab bii ñu koy defee muy néegub Yàlla, doon néeg boo xam ne doon barab boo xam ne jullit ñi dañ cee war di nafar seen pas-pas ak seen diine. Ci biir waxtaan wi séddale nañ ko ci ñeenti xaaj. Bu njëkk bi mooy wax nañu sëriñ bi wàccuwaay bi nga xam ne joxoon na ko weeru koor, te wàccuwaay boobu it ñu ngi ko tënk ci ñetti mbir rek, mooy gan la ko jàppee gu màgg gu jar a màggal, gan gu tedd gu jar a teral, gan guy indaale sëriñ yu bari yoo xam ne jullit ñi war nañ cee jël seen wàll bala moo dellu. Mooy tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy sëñ bi nu mu daan dundee, nu mu daan dundalee weeru koor.
Tomb bu njëkk bi li ñu ci jublu woon rek mooy ñett yooyu, mooy gan gu màgg gu jar a màggal, gan gu tedd gu jar a teral, gan gu indi sërica guñ yu ñu war a jëfandikoo, na ko jullit ñi xamee noonu ba profité ci ñoom balaa weeru koor wa jàll. Ñaareel bi mooy sëriñ bi nu mu daan dundalee weeru koor. Loolu li ñu ci jublu mooy jullit bi bu ko déggee mu def kem kàttanam ci dundalee ko noonu. Mooy daana ko waajalee ci tuubal Yàlla, bu koor gi ñëwee daana yokk ay jaamu Yàlla, donte mësta jug ci di ko yokk, daana yokk ndimbal yi mu daan dimbalee way néew doole yi, daana yokk ak tabam, mooy ndimbal yu jëm ci wàllu alal daana ko yokk. Kon loolu jullit bi war naa xam ne noonu la ñuy dundalee weeru koor, mooy gën a yeesal sa pas-pas sa diggante ak suñu borom subhaanahu wa taala, gën a yokk ndimbal yi ngay jox way néew doole yi bu dee mën nga ko, gën a yokk say jaamu Yàlla, gën a feddali sa laxasaay. Ñetteelu tomb bi it mi ngi jëmoon ci ay bind yoo xam ne sëriñ bi wala ay ndénkaan yoo xam ne jox na ko jullit ñëpp, njaboot gépp, ngir ñu gën a góorgóorlu ci koor. Loolu la ci tënku rek mooy ne weeru koor daal, wala boog koor rek, bokk na ci jumtuwaay yi gën a gaaw yi ab jullit mën a jaar ngir làq ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala, mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi it mooy ne koor yemul rek ci ñàkk lekk ak ñàkk naan, waaye bu ñuy wax koor dëgg-dëgg mooy nit ki day sellal yéeneem, dëgëral pas-pasam, sori lépp loo xam ne ab safaan la, sori lu araam ci ay bëtam, ci ay noppam, ci ay làmmiñam, tànkam du ko jege fenn, fexe ba xalaatam sax du ko jëmale ci lu araam. Loolu feeñ na ci liñ doon wax. Waaye bu dogee it mu watandiku lekk gu bari gi, ndax loolu dina tax ba du mën a fonk naafila yeeg yooyu nga xam ne dañ ko bëgg ci jullit bi ci mu di ko def bu ñu dogee. Li nga xam ne nag moo ci mujjoon mooy ay may ak i xéewal ak i teraanga yoo xam ne suñ borom baaxee na ko sëriñ bi ci mbaaxam moom suñu borom subhaanahu wa taala baaxee na ko ci biir weeru koor. Yooyu wax nañ ne la ca gën a ba ca jiitu rek mooy, xam ngeen bi ci jiitu sax te waxuma ko, mooy yoonu murid wii ñu ne nga xam ne mooy suñu texe tey ak ëllëg. Wax nañ ne sëriñ bi ci biir weeru koor la ko woote, boobu mooy bi ci njëkk. Ñaareel bi, gis yoonu sansam gi nga xam ne sëriñ bi bëggoon na ko, nga xam ne fu ne wax na ko fa, nu ne ñaanee na ko suñu borom, suñu borom moom ko njëkk a baaxee ci biir weeru koor. Nga xam ne gis ngeen bayit boobu mu wax naan ko salaatan turini huna wajhahu ayaanan liyashfiya qalbil jarih, naa ko rek naa ko gis, gis koo xam ne sama xol dana ci doxee wér te dootu tawat mukk. Waaye nag loolu li mu ko doon ñaan ñaan nag suñu borom mujj na ko may, mujj na ko may bu baax a baax, ndax gis ngeen fii ci Daarul Mannaan xasida googu mu tënkoon ci, mu defoon ci gàmmu gi, wax ci ne yaqiini ilal jannaati, nu mu ko waxee, yaqiini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zaara ahmadu. Loolu ci Daarul Mannaan gii la ko Sëñ Tuubaa waxee woon. Mas na maa dégg ci Sëñ Abdou Salaam mu nettali ne Sëñ Fallou ko joxoon genn xasida, joxoon ko ne ko néeg bee la sëñ mag bi doon wax, wax ne yéen sallam ñëw na seet si ma ci sama kër gi, te mooy bi mu nekkee fii ci Daaru Mannaan. Njaareem gi am na fu mu ko wax ne ñëw na fa def ak moom nangami fan. Ñu dul jeex ñëw nañ ba tàyyi mun leen lii yéen sallam moo fi toogoon, wala lii moo ko fi def léegi nii, wala nee na ma nangam léegi. Nga xam ne mujj na àgg ci di wax naan daama rasulullahi nusba ayni, ne yéen sallam bëtam teggeetut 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 ci moom, fu mu toll mi ngi koy gis. Njëlbeen gi da doon ñaan gis ko benn yoon, mujj gi mu ne fu mu toll mi ngi koy gis fa, daa dëkk ak moom, daa nekk ak moom sax jamono ju ne. Mooy ko liggéey bi suñ borom mujj na ko ci fayit. Kon loolu feeñe na ci ne waaye teraanga ju mag yi ko suñu borom defal ci jox al wirdul maaxuus gi nga xam ne kuy ab murit rek sëriñ bi digal na la ko. Wirdul maaxuus ku di murit Sëriñ Tuubaa digal na la ko, ngay góor ngay jigéen, nga saa boo nekkee mu kallaf tey murit sëriñ bi digal na la ko, na nga ko jël. Kon ku fi nekk tey jotu koo jël na def kem kàttanam, bu noppee dem ci imaam ñoom Sëriñ Saalix ñu jox ko ko. Waaye li ci am solo mooy ku ko jël na ko jël ci ku am ndigalul joxe ko tem di ko jëf, ndax sëriñ bi moom la ko suñu borom baaxee muy teraanga ju mag joo xam ne gox bii moom mësuñoo dégg ko fi wax. Dégg nañ fi ku wax lu ne, waaye ku ne wird wii suñu borom a ko jox ngir mu jox koy taalibeem, loolu nit am na lu ne ci tariixa bam ne te amu ko. Ñi ko am ci àdduna sax bëriwuñ, ñi ko am ci àdduna si bëriwuñ. Kon loolu it teraanga la ju mag yoo xam ne suñu borom defal na ko ko ci biir weeru koor, ak yi ma ci tudd ak yi nga xam ne yëpp mujjuma ko tudd ngir waxtu wi rek moo xat. Kon ci tënk rek duñ def lu sant ñi nga xam ne ñoo tànn tomb bi muy jël weeru koor di ko waxtaane, waaye nag xool ni ko sëriñ bi doon dundalee rek ñu ne nañ ko waxtaane ngir kenn ku nekk ci ñun xool lam ca man kem kàttanam mu di ko def ngir xam ne njëriñ rek la ci jëlee, texe tey ak ëllëg ci lañ koy mën a jëlee. Moo tax gis ngeen xasida gi bi muy jeex sax sëñ bi ca njëlbeen ga mu wax ne allahumma rabba ramadan sallim li ramadan wa sallim ni li ramadan wa sallimhu minni wa sallim ni minhu waj'alhu mutaqabbalan. Mooy suñu borom Yàlla nag ñu jël jox ñu koor, maanaam jël ñu ñun jox ñu koor, jël koor jox ñu, musal ñu ci koor, musal koor ci ñun. Jël ñu jox ñu koor mooy luñ ci war a def Nag ñu dimbale bañ mën ko def nañ ko war a defee. Jël koor jox ñu mooy lépp lu jëriñ lu koor di jëriñ ku ko taxawee gën nga taxawee, loolu nag ñu ko jox. Wa sallimhu minni wa sallim ni minhu mooy na nga ma musal ci koor ba les ci war def du ma ko ci def, na nga ma musal ci it safaan bi nga xam ne dana dal képp ku sàggane dara ci weeru koor. Loolu nag Yàlla ñu ko suñu borom defal ñun ñëpp. Li ñu ubbee woon wax ji rek moom la ñuy moom la ñu koy tëjee, mooy di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal bu baax, di kañ, di bàkk sëriñ Cheikh moom sëriñ Salif mi nga xam ne mooy kilifa barab bi, di suñu sëriñ, di nit ku Yàlla baaxal koo xam ne ndam la ci lislaam, ndam la ci yoon wi, ndam la ci képp lu bëgg ku bëgg lu baax, ci taxawaayam, ci jëfam, ci yéeneem ju rafet ci jullit ñëpp. Mu taxawal fi barab bi fii nga xam ne am na leneen lu ñu fi miinoon lu bokkut ak lii. Yaakaar naa koor gi mooy koor gi ñu fi njëkk a toog di fi waxtaane lu mel nii. Loolu nag tuyaaba la yoo xam ne day wéy ba faw, te moom la ko suñu borom baaxee. Yàlla na suñu borom fay ko yiw ba di guddal fanam, dolli ko barke, dolli ko wér, ba mu mottali ay yéenam yi mu bëgg a def yëpp ci yoon wi. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, lu ci jubul rek moom sama njuumte la, waaye yéene ji moo doonoon rek wax lu jub, wax lu baax, wax loo xam ne dëppoo na ak li sëriñ bi bëgg, ndax ngërëm moom rek lañ ci sàkku. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Mamor, wax ji am na solo lool, teyit jariñu na lool. Niñ ko den séntu ak taamu gi ñu la ci taamu woon, daa mel ne sunu njort naxuñu, am nañ ci lu koy sunu njort. Yal na Yàlla barkeel liggéey bi, te ñun ñi fi teew ñëpp lim fi wax yal na Yàlla def ñu mën koo jariñoo, ndax wax kat la ci ëpp solo mooy nga dégg ko te mën koo jariñoo. Bu waxtaanee Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim ak koor, loolu dañu koy wax ngir ñu xam ko, ngir ñu mën a gën a jàppaat ni Sëriñ Tuubaa daan dunde ak koor, bañ mën a roy ci doxin woowu yi. Yàlla nañ ci Yàlla may lu koy njort. Mu mel ne waxtaan wi nag daanaka sax jëru taaliix, ndax leer nañ ci ñëpp, te it jàpp naa ne kenn ku ne ci ñun li mu wax jërul ñi la koy tinkil, waaye ñu tënk ci ay ñu tinki ci tuuti rek, wala ñu def ci ay taaliix yu gàtt rek. Muy wax gi mu wax ne Sëriñ Tuubaa ni la fonke woon koor ba bind ci ay xasida, ay xasida yu bari yu bari yoo xam ne da koo jël jagleel ko weer wi. Mu wax ci lu mel ne xasida googu muy wax faaza alladina xaafadu ala siyam sahrin bihi uxliqu baabun lil iyam. Kon muy xasida gu am solo, mu ciy wax texe day ñeel na ñi nga xam ne ñoo sàmmonteeg koor, ñoo sàmmonteeg koor, koor gii nga xam ne ci la suñu borom subhanahu wa taala di tëjee buntu sawara yi. Mu indi ci ay leeral yu ama am solo. Wax na it ci ñiy woor yool bi leen sunu borom subhanahu wa taala faggul, nga xam ne ëllëg yawmal qiyaamatul akbar Yàlla moo leen di fayal boppam. Sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la yarim. Loolu sunu borom moo ne koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Day mel ne kon Sëriñ Tuubaa tënk na loolu ci bayit wi tënk gu leer. Yàlla mi nga xam ne ni mooy sunu borom mooy fayal boppam koor. Kon lim wax ji am na solo lool, bari na ay njariñ. Leeral na it ne ci ne woor nekkul rek ci da ngay woor bàyyi lekk ak naan képp, loolu du koor, ndax soriwut ak kuy xiifal. Waaye woor mooy nga wooral bépp cër, noonu la ko Sëriñ Tuubaa jàngale ca Masaalikul Jinaan. Summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adami al akli faqad laa taxtarir, an na ci bayit yu bari. Fa rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa. Kon bëri waa na ko woor ànd ak mbooloo mi, wooroon ak ñoom, te turu woor naa rek lay am ca kooram googi, du ca jële lenn lu dul ab xiifam. Mu ne woor moom mooy nga wooral cër yépp, nga wooral say bët, wooral say nopp ba doo ci say bët doo ci xool lu xaraam, say nopp doo ci déglu lu xaraam, say tànk doo dox jëm ko ci lu xaraam, saw làmmiñ it doo ci wax lu xaraam. Kon woor daal mooy nga wooral sa cër yépp, bal sax ba ci sab xalaat. Kii woor ab xalaatam sax, ni sëriñ Mamour waxee, ab xalaatam sax dañoo bëgg mu fexe ba fixé ko ci lu baax. Maanaam bul woor sax di xalaat xalaat yu suufe, ndax yooyu it dalay jural tiyaaba ju wàññeeku. Kon waxtaan wi am na solo lool. Ci biir waxtaan wi it mu wax ci Liñ ñemme ko ci yàq yi, maanaam nit ñi day mel ne bu koor gi ñëwee dépense yi day yokk, waaye li dépense yi yokk yokk it la ci ëpp ak yàq la. Mu wax ne ñi ëpp ci ni ñuy dundee daanaka ak yàq la, te Yàlla bëggut ko yàq, Yàlla bëggut yàq, bëggut jëf ji, bëggut koy def. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Yàlla bëggut kiy jëf-jëf ji, waaye bëggut it jëf ji muy alfasad. Yàlla bëggut yàq. Kon loolu am na solo lool sëñ bi. Wax dëgg si Yàlla am jëlee nañ ci ay njariñ yu bari. Mu wax it jagle yi nga xam ni Sëriñ Tuubaa Yàlla sunu borom moo ko jagleel. Sëriñ bi li ko Yàlla jagleel ci ay xususiyaat, loolu kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim. Laa tu'add wala tuhsa. Bari na bari goog mu ne su ko lim, mu ne su ko takk. Mu indi ci ñenn ci benn rek ndax njëkkalante waxtu yi. Mi wax ne shahriya shahru ramadana jamaa liyal muna wa lil ida qad qamaa. Kon loolu la ko Yàlla jagleel ci koor, te mooy may na ko ci mboolem lu mu doon mébét, waaye sunu borom moo ko fegal ay noonam, moo ko fegal mboolem ay noonam ba amuñ benn pexe ci moom. Kon Yàlla nañu Yàlla dollee fayal Cheikhuna Ahmadul Xadim. Sëñ Mamoor, am nañ lu kawe njortu ci waxtaan wi nga xam ni moom nga ñu andiloon. Wax dëgg Yàlla, ku la xam, xam sa yitte, xam sa pas-pas, xam na ne sa yitte yëpp xam-xam la. Ndax buñ ne daayiratu Rawdu Rayaahiin, ñu ne moom mi membre la ca biir, kenn la ci ñoom, loolu mbokk yi dara fëriw ko kaw. Kon ñi ngi ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal la fi te may la wér. Di ndokkeel bu baax it mboolem ñi fi teew, di ci jiital Serigne Salif Mbacké imam, Serigne Salif Amdi, di ñaan Yàlla sunu borom mu kattanal ko, defal ko tawfiq ak taysiir, ak Serigne Salif Mbacké imaamu ratib. Di sant bu baax mboolem fi teew ñëpp. Képp ku fi teew rek, lépp loo fi déggee Yàlla na doon njariñ loo mën a jariñoo, te yiw yi suñu borom ful ko, fay ko ki ñu ko doon xamal, ak it ñit ñi ko doon déggit bu ñu ko jëfee suñu borom fay ñu ci lu kawe njort. Di ñaanalit kilifa gi, ndax ci lañ waroon a tàmbalee, muy alxalifatul am li tariqatil muridiyya di Serigne Mountakha Mbacké. Yàlla na ko fi yàgg, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko wér, may ko kattan. Waaye rakam ji nga xam ne it exemplaire la, may wax ne Serigne Cheikh exemplaire la ci addina bi. Ñu bari bu ñu amoon aw doxalinam, Yàlla mën naa def addina bi day dox doxin wu gaaw. Kon Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko kattan ba naal yim am ngir liggéeyal maamam Cheikhul Khadim, liggéeyal waajuram mu tëdd Serigne Salih Mbacké, Yàlla na ko Yàlla doole kattan ba mu def ci lu kawe njortu. Ñu ngi jéglu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.